نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey ñu ngi fii fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay, marché bu bees, seet si fi ndaanaan ci wàllu ñaan, wàllu seet, wàllu ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo yittewoo ñaan ak wàllu ubbeeko yëpp ci lay dox, muy Serigne Pape Diop. Serigne Pape Diop nag, balaa ñuy sore ci waxtaan, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi Sans Limites. Sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, ziar.
Baxda auzu billahi min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wan wala. Ñu ngi leen di nuyu, leen di siyaare, di kontaan si yéen bu baax si seet yi ngeen seet fii si Géejawaay, di am yaakaar na dañu am waxtaan wi dina amal njëriñ askan koy seetaan. Bismillah.
Macha Allah, mi ngi noonu sëñ Pape Diop. Sëñ Pape Diop nag moom, comme ni ma ko waxee sax, Yàlla may na ko lool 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 ba nit ñi fu ne la ñuy màbbeekoo ci réew mi ñëw di ko seet si. Looloo waral sax dèjà émission bi ñu yéex ko tourné. Waaye sëñ Pape, dañuy ñëw ci wàllu xam-xamu mu ñu naan lasraar. Lan nga ñu ciy wax?
Waaw, alhamdulilah. Lasraar bu ñu ko waxee mooy xam-xamu secret. Secret nag bëri na. Buñ ne lasaraar rek mooy baat bi jam xolo, mooy jam xolo lu bëri la, mooy secret la. Am na ñoo xam ne am nañu ci ñu ci def ay fas, am na ñu ci def sunguf, am na ñu ci def lépp, mais mooy xam-xamu secret. Mais bu mu ci mën a doon rek, lu ñuy jàngale lay doon, rawatina li ñuy tuddee xelmul xawaatim, nga xam ne nii bëri na sëriñ si koy joxe te xamuñ ko sax, nga xam ne nii mooy yooyu ñuy bind, xam ne day nekk ay chiffres, loolu dañ koy jàng. Waaye bu ñu waxee lasara, bokk na ci xelmul nujoom, nga xam ne pour xam-xamu biddiw, xam nit ki ban biddiwam. Xam nga nit ñi nuñ bëree noonu lañu wutee, ndax biddiw yi ñeent la, kenn ku ne am nga biddiw, am na ndox, am na safara ba mu jeex. Waaye loolu lépp lu ñuy jàng lay doon. Moo tax su ma gisee ñu dem ba si jamono tubaab andi ay application, ñu tudde ko ay TikTok, ñu dem ba naan dañuy joxe secret, dañuy maye secret, man a dëgg-dëgg ñi xamuñ lan mooy lasaraar. Te lasaraar bu ñu ko waxee mooy lu nëbbu mbir nag, su demee ba feeñ nag kon dugutul lasaraar. Moo tax lasaraar daal mooy xam-xamu secret boo xam ne nii lim làmboo dafa bëri, kon leeral ko day jël temps bu yàgg-yàgg.
Macha Allah, am na solo. Waaye ci seet gi nga xamante ni macha Allah réew mi dañ la ko nangul ci wàllu li nga xamante ni moom mooy seet, ba fu ne lañ la ciy woo, muy Europe muy Sénégal, lan mooy sa secret ci wàllu seet ba Sénégalais yi jox la ci bopp, macha Allah?
Waaw, xam nga seet dafa bëri ay façon lool, bëri ay yoon. Am na koo xam ne ni peetaawam la yore di yëngal, am na koo xam ne nee na ndox la yore, am na koo xam ne ne suuf la yore. Waaye seet gu wér yombul, ndax ki nga xam ne ni moo yor petaaw tey mën na laa digal saraxu soow, mu digal la saraxu mburu, bu subaa doone yi changé sarax boobu mu wala deetul. Moo tax seet lu ñu xam lay doon, luñ jàngale luñ jàngale lay doon. Seet nag dafa bëri façon, am na seetu ramli, am na seetu rawhaniya. Waaye nag boo gisee ñun Yàlla dogal ñi mën a seet lool, Yàlla daf ñoo dimbale ci xam-xamu ramli, ñi mën ci loo xam ne nii bëriwul ko man. Bàkkuwuñ nag, dañuy sant Yàlla, ndax wa maa bi ni'mati rabbika fa haddis. Seet daal damay wax ne bu fekkoon ne dañuy jël course Sénégal ñi dàq seet, man moom danaa ci bokk. Wa in tasabaqati rijaalu asbaqi. Du ma wax ne maa fi dàq seet nag, waaye ndax loolu Alxuraan da ko tere, wa fawqa kulli zi ilmin alim, képp ku am xam-xam am na ku la dàq seet. Waaye daal man moom wàllu seet li ma si Yàlla may dëgg-dëgg sa moo tax sawaruma sax ku may xool, ku ma xam di ko ma di ko seetal. Maanaam balaa mën a kontaan dëgg rek, xamoo xawma la nga xaw ma téléphone wala ñu boole laak man ma seetal la. Moo tax ku ma seetal, léeg-léeg ma seetal nit sax ñaari nit ñu ne sawaay kan sawaay da nga ko wax samay mbir. Kon seet Yàlla may nañ ci lool, te li tax ñi lu tax ñi xam ko nag, loolu na wax dëgg Yàlla am suñu mbiri bopp la.
Lan ngay seete?
Waaw, man seet damay seet ci ramli, damay seet ci rawxaan, damay seet ci kurus, seet yu bëri bëri dama koy def. Waaye xam naa la li ci mënta xew mooy bu fekkee lu leer rek nga bëgg, buñ jokkoo dinaa la seetal lu leer naaj. Bëri na ku may seetal koo xam dafa feebar, ma digal ko sarax rek mu wér. Bëri na ku may feebar ne si ay jafe-jafe, sarax rek laay dem ak yow. Am na koo xam ne nii am na ay problème mu këyit fu ne dem na fa, mais pompe rouge rek laa ko.
Nga ne loo ko saral, loo ko?
Pompe rouge rek laa ko na ko bool bu ñu ko génnee rek moom bu soobee Yàlla yonte bi moom da nga sa léppay sotti.
Ba mu génnee pompe.
Te loolu xam seet moo tax mu man ko.
Léegi ba mu génnee pompe nag?
Ba mu ko defee la xaajoom faju. Kon seet lu ñuy jàng lay doon.
Dem na ci sëriñ ñu nekk di fay leen xaalis bëri.
Sénégal dafa bëri ay am, dafa bëri ay fëriñ, bëri ay këriñ. Xam nga sëriñtu ak Xam nga sëriñtu ak sëriñ du benn.
sëriñ ban nga bokk yow?
Wax naa ko benn waaye boobu lu ñàkk fayda moo ko dal bopp bi métti, mu dem si benn waaye ne ko dañ laa liggéey nangam nangam. Ma ñëw mu ñëw ma xool ko, ma koy bopp bi métti kese moo la dal, lii ngelaw seetaan kese moo la ko def. Mu ne pourtant dem naa fu ne nag, man est-ce que sëñ bi danaa wér sax? Ma ne ko nag si ay këriñ dong nga demoon. Kon sëriñ dafa xam, sëriñtu xam, këriñ xam, fëriñ xam ak marabutaas.
Mooy dëgg-dëgg xëy rek doo daw dugg si mara. Ñun Yàlla def na xëyuñ dugg ci ay affaire mara di ñaan. Ñun Yàlla daf ñoo def bañ doxee xale lañ ne ci daara ji di jàng. Bañ jàng lañ dugg si jàng xam-xam, dugg si école arabe bi jàng ba xam suñu diplôme, ñëw toog di ñaan. Ñaan gi ñuy def sax tey mënoon nañoo def leneen lu dul ñaan, mënoon nañoo nekk ay jàngalekat, mais dañoo dem a dem ba xam ne suñ temps may ñu loolu sax, ndax si jàngale lañ njëkkee. Kon li lépp looy def na nga ko jiital xam-xam, ndax al xelmu huwal imam kulli shay'in, xam-xam mooy njiitu lu ne. Moo tax wàllu seet moom wax dëgg Yàlla may nañ ci loolu.
Parce que macha Allah, mi ngi noonu, jël leen numéro téléphone bi: 78 245 59 35, 78 245 59 35. Mi ngi ci baaru écran bi, nekk fii ci Géejawaay ci marché bu bees. Alors bu ñu gën a avancé un peu wala waxtaan ci li nga xamante ni mooy wàllu tëju, lan mooy waral tëju, lan moo koy indi?
Waa, xam nga tëju doomu aadama lay dal. Tëju nag li ko waral bëri na lool, waaye dañ ciy jukki yenn rek pour askan wi mën a xam. Tëju am na boo xam ne ni weñ nga ca mbànjaxaan nga la bañee. Am na tëju goo xam ne ni loolu waxi xolof la. Mu ngi mel ni soxna su nangul sang, bu sang bi waxee nga tontu ko, bu tegee nga sàcc, bu joxee dépasse nga wàññi ko. Yow boo xamee doom pour mu ñëw ubbee ko du yomb, ndax Alquran moo nañu wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bisni rabbi yi. Bu fa xemoon kese leer na, waaye def na wala si xabusa laa yaxruju ilaa nakida. Kooku nag tëju googu nag ki ko mën a dindi mooy jaam bu jubóog suñu borom rek, mën a def intervention ci lu gaaw, xam sa biddiw, xam sa rawaxaan, dafa la ñaan. Si kurus rek la ko mën a dindi ak si sarax. Ndax nag Yàlla am na ñum rus, Yàlla nag ñëpp lay dégg waaye dégluwul ñëpp. Kon tëju googu nit mën na ko mën a dindi. Ak tëju goo xam ne nii dangaa yàgg a tàngal say waajur seeni xol, bu ñu waxee doo def, buñ diglee doo buñ luñ la wax daal nga yow nga jaar feneen. Kooku amoo ñaani waajur yow it pour nga say mbir, pour nga jóg rek di wut dara mu yomb, loolu tamit du yomb. Waaye loolu lépp am na pexe. Am na tëju goo xam ne nii moom cat moo koy waral. Cat nag nit ñu bëri xamuñ lan mooy gravité cat. Cat, yonent sallallahu alayhi wasallam daan na wax ay baat yoo xam ne saa ñu ko waxee ne baat yi dama koy muslu, dama koy wax pour muslu cat ci onze bi kalimaati lay taamati min kulli seytaani wa haamati wa min kulli xaalin laamati. Cat moom lu ne mën na ko. Cat moom mën na sax rey nit. Cat day diisal yaram, cat day tëj wërsëg. Waaye loolu tamit pexe xam na si, ndax cat ñu ngi ciy liggéey loo xam ne loo am solo, loo xam ne bu la dalee ci lekk lañ koy def mu dindee ko. Boo paree tamit am na téere boo xam ne ñu la koy liggéey, moom anti cat laa ko tuddee. Boo xasee takk moom cat moom duutu mën si yow dara.
Téere bi nga ne nu mu tudd?
Anti cat laa ko tuddee man.
Anti cat.
Anti cat, waaw. Téere bi bëri na ñu ma koy defal ñoo xam ne nii.
Téere bi foo koy takk, si loxo, si tànk wala ndigg?
Téere bi da nga koy takk si ndigg, am na loo ko mën naa koy liggéey, moom sama vie privée la. Kon loolu tëju danay waral cat, dana koy waral. Waaye tamit tëju ñaawteef dana koy waral, lu mel ni liggéey ak lu mel ni kortu wala lu mel ni nangam nangam ak comme nga am say doom yi bàyyi rek ñi lay xeex. Xam nga nit ku ne daanaka ku lay xeex rek daanaka say mbokk ñu lay xeex. Loolu tamit liggéey danay waral tëju yooyu yëpp, waaye bu mu ci mën a doon.
Boo ko tëjee ba pare di nga ko tijji xanaa?
Bu mu ci mën a doon, bu mu ci mën a doon moom pexe am na ci, incha Allahu rabbi.
Mais boo dindee tëju ba pare xanaa di nga ko tijji?
Waaw, boo xam nga nit ku tëju kay, boo dindee tëj kay tëjeeku na.
Non, mais maanaam nga defal ko ay càngat yoo xam dafay jaar ak tàkk rek.
Waaw, loolu am na sangat yoo xam ne tey bu ñu la ko liggéeyee moom amul. Moo damay wax benn, waaye damay wax man xam nga laa mënta ñaanal mooy koo xam ne ku liggéeyut. Waaye képp koo xam ne da ngay liggéey, amul sikk na bu ma la defalee ñaan moom da ngay gën a avancé. Waaye li ma mënta ñaanal mooy koo xam ne day xëy tëddi nelaw. Am na ñoo xam ne dañuy xëy tëddi nelaw naa sëñ bi damaa tëju, kooku nag moo tëj boppam. Ndax nag doomu aadama dafa war a def effort, ndax yaa ayyuha musammilu xum, yaa ayyuha mudassiru xum. Kon comme que Yàlla moo wax la yonent bi ne ko da ngaa war a def effort, kon nit ki dafa war a def effort pour mën a tëjee ko. Waaye nit kuy toog rek ku la wax na mën naa koo ñaanal, waxut dëgg. Waaye képp koo xam ne ni da ngaa bëgg ubbeeku ci li ngay liggéey, wala ngay jaay, wala ngay commerce, wala nga nekk moodu moodu mën a xam ay këyit, incha Allahu rabbi buñ ci jokkoo bu soobee Yàlla, Yàlla dina faj xaaji incha Allah. Te loolu ci lu leer lañ ko teg, ndax xam nañ lan mooy tur Yàlla, te Yàlla moo ne walillaahi asmaa husna fad'uuhu bihaa. Kon xam nañ lan mooy, xam nañ lan lañ yore. Tey nag Yàlla waxaa ne Isa saalaka ibaadi fa inni xaribun ujibu daxwata daahi isa daani. Waaye lan mooy problème bi, lan mooy code bi? Mooy daahi kan ma war a ñaan. Ñaan nag du ñëpp ko war a def de. Léegi nag réew mi koo dajee mu ne maa ngi lay ñaanal, waaye du ñëpp war a ñaan. Moo tax ku ci yorul lu wér da nga toog, ku ci yorul lu wér.
Yow ñan nga bëgg a wax? Am na am na ci wàllu coupe du monde bi ñu jëm nii, am nañu fi wax waxu sarax, maanaam ndel. Nee nañ réew mi yëpp nañ ndelu, ba ci président Macky Sall, ba ci yow mi toog nga ndelu, man ma ndelu.
Kooku man damaa jàpp ne sax comédien la. Tey damaa jàpp ne nit ku yaruwul la.
Moom loolu la gis ci seetam.
Waaye xam nga loolu waxi caaxaan la rek. Yow président lan nga ko nelu la? Yow yaa moom président ak nit ñi lan lañ neloo? Am na ñoo xam ne karaw maa ngi sama karaw laa yore.
Bëgg nga ndelu, man mi man ndelu.
Ka ko si ay caaxaan la ne. Maanaam xam Sénégal yi ñoom ñooy fekk ab koo xam ne ni mën naa wax ne sax daanaka mën naa wax ne li muy def maîtrise su daara ñi gëm la. Sénégal si boppam moo neex a, maanaam moo neex a ñoom kenn xamul lu ñu bëgg.
Dañuy fekk koo xam ne xamul dara.
Def ku tëdd ba guddi def ay bagaasam xool ñu jox ko sarax, sarax bi di ndelu, nga bëgg a toog fii sëñ bi di ko wedd tamit.
Waaye yow ba xat na soso ba tey mën ngaa gis sarax boo xam ne dañuy nel, loolu mën nga ko gis. Ñun fubaluñ, gaynde yi ñooy fubal. Lan lañu war a def mooy dafa leen ay ñaan.
Daa bëgg sax Sadio Mané bi nga xam ne dafa blessé ak leelam na ndelu.
May sa may moom xam nga ko ci ay caaxaan la ne. Man ko mën a daanaka am na ñoo ko su ma ko gisee ree damay jàpp. Léeg-léeg damay toog mer parce que nag ci milieu bi ci laa nekk, parce que sëriñ laa, damay ñaan. Léeg-léeg ma gis loo xam nit def loo xam ne ma xam ne kii jàngut wala ma xam ne kii ñeme Yàlla gu mat sëkk moo ko war.
Ndelu bi gëmoo.
Ay caaxaan la nga naa ma gënuma gëmuma ko. Loolu ci ay caaxaan kese la. Yow mi ko laaj xam nga loolu ay caaxaan la. Moom mi koy wax xam ne li muy wax du dëgg. Kon damaa bëgg nit ñi delluxaat ci Yàlla, delluxaat ci li diina jàngale, bañuy waxi caaxaan yi, ndax Yàlla andi ñu pour ñuy caaxaan.
Léegi yow lan mooy sarax bi pour coupe du monde, coupe bi ñëw fi, coupe du monde bi?
Non, loolu foog ma seet ko.
Ah, seeta ko.
Bu ma ko seetee.
Moom moo la gën a pare, moom seet na ba gis ndelu.
Xam nga man nekkuma ci caaxaan yooyu. Man li ma gëm mooy sëriñ bësam mooy lan? Mooy faj xaajo jaam yi. Maanaam nit xoola, nit woolal na dama xam nangam nangam nga faj soxlaam. Mais sëriñ di wax lu ñëwagut, di nangam nangam, ay fan yi dee dana xam fan yi TikTok bi nga gis lu ne da nga koy gis. Dama koy gis, xam nga loolu waxi caaxaan la. Loolu mooy dañuy dem ba yàq, day yàq sax nit ñi yaakaar ne sëriñ yëpp bokk xem. Te nag ñëpp bëgg a nekk kilo de, mais faw mu xam ñu lekk liibar. Waaw.
Faw mu xam ñu lekk liibar. Mi ngi noonu, sëñ Pape Diop nekk fii ci marché bees Guédiawaye. Mën nga ko woo ci numéro téléphone yi di affiché ci baaru écran bi. Yàlla may na ko lool ci wàllu seet, wàllu ñaan, lépp li nga xamante wàllu ubbee ko, yeneen xam-xam yi nga xamante ni waxuñu ko ci émission bi également. Boo ko wooyee te fépp foo munti nekk ci àddina bi nag, amul intermédiaire. Boo ko wooyee moom ngay jot direct. Xool leen ko bu baax, ne leen ko jàkk ngeen xàmmee ko, ndax du ñaar, benn la. Alors coupe du monde bi nag, Sadio Mané dafa blessé, ñeneen ñi neen dinañ fubal, ñeneen ñi di fubal. Ñu ngi dégg sax am ñuy wax naan Sadio Mané def def la ak yooyu noonu, noo ko gisee?
Waaw, xam nga sport moo blessé ñoo ànd, ndax Sadio Mané kese du di blessé. Kon ñi ngi am yaakaar dana fubal ci coupe du monde bi, te ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wér. Ndax lu ci maay war a wax lu ñaanal ko rek, waxoo dara. Ndax yow Sadio Mané ba muy signé contrat yëgoo ko, buy blessé tamit yëgoo ko. Bëri na sëriñ bu toogoon naa ay Sadio Mané fan yi dana blessé, day sóob, waxul dëgg.
Ko bëgg wax si Mara Niass?
Non, xaw man en tout xamuma ko sax, daf ne Sadio Mané fan yi dana blessé, waxul dëgg. Parce que yow ba yow contrat si yow contrat bi bu nga ko signé yëgoo ko, bi muy fubal yëgoo ko, xam nga ban heure sax lay fubal. Mais blessé Yàlla moo koy dogal. Kon li am solo mooy nañ ko ñaanal mu wér, ñun ñëpp ñu nekk ci gannaaw gaynde yi ñaanal leen Yàlla, ndax ñaan nag amul lu mënut. Ñaan moo amul lu mënut, bu ñëpp bokkee ñaan te ba ñu bay wax yi dof yi ñuy wax ci internet bi, Yàlla mën nañoo dimbale.
Saliou Ciss, Saliou Ciss, gis nga moom mujjul dem, noo ko gisee mbiram?
Waaw, xam nga kooku man ni ma gisee ay mbiram mooy dafa amul ñaan rek. Xam nga tamit nit bu manqué ñaan lu ne mën na ko dal, parce que Saliou Ciss macha Allah ni mu mënee fubal, nga xam ne ni coupe du monde bi def na ci loo xam ne nii def ci parcours bu rëy, vraiment kooku waroon naa mën a dem. Waaye nag xam na am na yoo xam ne ni manqué ñaan da koy waral, ak cat yu bëri ak gàllankoor yu bëri, yooyu yëpp na ko waral. Xam nga joueurs yi ñoom comme ñoom lu ne, ndax mbiru fubal mbiru xëccoo la, moo tax faw nga xam ñaan pour mën a dem. Saliou Ciss Yàlla xam ne ne bu amoon ñaan da ciy génn. Kon faw ñu.
Daal wàllu xeex dugg na ci daal, rax na ci wàllu xeex xeex daal.
Non, dafa manqué ñaan rek. Xam nga Saliou Ciss dafa manqué ñaan, ndax manqué ñaan mooy nga ñàkk club tëju. Li ma wax tëju gi ma wax léegi, loolu moo ko dal. Fu mu toll nii nag ay mbiram balaa mën a jag nag faw mu jóg seetu borom ku Yàlla rus, ku xam kurus, xam mën a seet lool, xam li muy ñaane lool, mu ñaane ko mu dañ. Man na waxuma nag mu ñëw si man, waaye incha Allahu rabbi bu defee loolu daal Yàlla mën na ko, ndax man xóotu man ma xóowuma kenn ko mu ñëw si man. Man nekkuma ci yooyu, ndax man waaw, ñi ngi ñaan Yàlla mu sori. Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla mu sori, te gëm naa dana sori, ndax Sénégal am na capacité pour mën a sori ci coupe du monde bi wala ba jël ko sax.
Lan ngay daanele waxtaan bi, ndax bëggoon nañ mu gën a yaatu waaye xam nañ jot bi matewu ko.
Waaw, di sant Yàlla rek, di wax nit ñi rek nañ gën a bay xel réew mi, na xam na pëccëxoo gu mat sëkk fan yi. Maa ngi lancé message ci ñi jiite réew mi, ñu yërëm nit ñi, ndax am réew saay boo toogee ñu ne diw tëj nañ ko, diw arrêté nañ ko, waa da ngay da ci jaare ba dégg France sax nag léegi nday arrestation, ay contrôle judiciaire, ay liberté pour nag xawma lan.
Noonu nga commencé dégg France Ndax baat yee liñ koy dégg.
Dégg France. Parce que chaque jour baat yooyu ngay dégg, ay contrôle judiciaire, arrestation, mandat dépôt. Am réew nag wax dëgg Yàlla am na.
Xaale woon nga ko maîtriser kon bari na ci réew.
Baat yooyu maîtriser naa ko fu mu doon.
Contrôle judiciaire, arrestation.
Arrestation yu kenn xamul.
Liberté provisoire.
Waa jeex na nag.
Mandat dépôt.
Jeex na. Kon nag réew duñ ko yore si jaay doole, ndax ina laa yaamuru bil adli la Yàlla wax. Mooy adl mooy lan? Mooy justice, mooy justice bu màndu. Réew nag bu ñàkkee justice nag day dem ba ne xam nit ñi dañuy dem ba mer, ba nga xam ne nii pour mu yomb am problème day yomb. Kon maa ngi digal njiitu réew mi ak ñi ko ak ñi mu ànd ak.
Mu bàyyi arrestation ba.
Waaw, maa ngi koy daal mu yërëm jaami daal, mu yërëm jaami.
Bàyyi la nag.
Tey mu bàyyi ñu koy jay. Maa xam ne ñoo xam ne tey nekk nañ APR moom, xam nga la leen fa ba seen salaire, ñu mën a laa jay président yaa fi nekk, président mën ngaa def troisième mandat, mën ngaa nangam nangam, lu ne mën la koo jay, parce que ñoom lu jëm seen poche rek, xalaatuñ, ragaluñ Yàlla, xalaatuñ suba. Te nag wal aqibatu lil muttaqin. Te fii ku lépp léppay jeex, ku lu mën alayha faan, léppay jeex. Kon nit ki nañ fexe jaamu Yàlla, fexe ragal Yàlla, Yàlla dimbale ñu. Maa ngi leen nuyu bu baax, di kontaan si seet gi ngeen mi seeti. Maa ngi ñaanal Yàlla ya seen télé bi, Yàlla na Yàlla ubbi ko, Yàlla ngeen dem ba nekk international, àdduna bi yëpp xam leen.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu. Serigne Pape Diop moom la ñu seet si woon, seq ak moom waxtaan. Yàlla may ko lool lool lool, macha Allah, ci wàllu seet, xam-xam lasraar, macha Allah, tëju ubbeeku, koo xamante da nga tëju, yow mi nga xam ay da nga am ay jafe-jafe muy wàllu séeg, wàllu rab ak yëpp, wàllu bayre, lépp Yàlla may na ko si. Numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi. Adresse bi nag di leen ko fàttali na leer, fii la nekk, fi nga xamante ni mooy Géejawaay. Boo ñëwee ba si marché bu bees, boo ko woowee rek dinañ la jëli, daal di lay daaj ci wetam, ngeen jàkkaarloo. Jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.